Am na baas. Baasewul ci Ada Fass du doxandéem abulu paas. Baye Abbas fii la dëkk. Ma ne ko sës nga Sonko te doo ko rëkk. Ñu nit ñu sës la ci, ñun ñu sës ci yow rëkk. Ku lay fontoo ci biir dëkk, bàyyi lu ñaf ko ay rëkk. Ma ne ko Ndakaaru yoo lañ doon nekk. Liñ la doyee nga mat sëkk. Te lu looy wax liggéey rek. Kañaan du tere ndam dikk. Ma ne ko nag monsieur le maire am ñu tey mer. Ku ca mer bam talaa reer terewul yaa di seen maire, doxalal yaa ne ci dëgg wéer.
Waaw kay, mu ngi noonu. Kon yow koy wax nga lépp, jaratul ma fi wax dara. Macha Allah, am na solo.
Daa mel ne joxewuñ fi ay 1500 ki 2000.
Non, ndajem Pastef musul am loolu. Pastef du woo kenn di ko jox paas, wala muy woo kenn di ko jox ay t-shirt, wala muy woo kenn di ko jox ay casquette. Pastef lu mu mas a woote, ay militant am ñooy participer seen bopp. Bu dee paas, man sama oto fële laa ko gaare ñëw. Sama njaboot gi danoo jël oto ñëw. Abbas joxuñu fukki dërëm, joxuñu dara. Du t-shirt, gisoo man solu ma sax t-shirt. Du t-shirt, du casquette, du dara. Danoo sentir que ni danoo war a ñëw ci li Abbas woote ak borom Ndakaaru, di borom Ndakaaru. Bar pare teg ci di Sonko bu wow kongo bu xeere. Ñun ku ñuy topp rek Sonko lan lay toppe. Ñun kenn feesul suñu bët pour mu leer. Ñun kenn feesul suñu bët. Képp ku ñu topp Sonko lañ la toppe. Bu doon bu ñu gisatul ci yow Sonko, dañ lay bax nga jaar ni ñu jaar.
Mu mel ne ñu ngi waajal pour war a dem ci congrès.
Waaw.
Abass Fall mobiliser lu mel nii.
Waaw.
Mel ne waajtaawee tax.
Non, c'est tout à fait normal parce que Abbas nekkul n'importe qui dans le parti. Dafa bokk ci vice président yi. Donc c'est tout à fait normal mu am taxawaay bu mat bu toll nii. Léegi nag congrès bi, comme ni ma ko waxee rek, dañuy tànn ki nga xamante ne mooy doon président parti bi. Le 6 lay am incha Allah, le 6 juin. Bugguma gis beneen loxo bu yëkkatiku bu dul bu Ousmane Sonko.
Gis naa la vidéo nga def ci vidéo bu kenn.
Beneen loxo warta yëkkatiku bu dul bu Ousmane Sonko. Ñun nous ne sommes pas des démocrates. Pastef ñun duñu doxuñu ci démocratie. Ousmane Sonko mooy suñ président parti, keneen du ko fi doon. Xanaa moom mu dem ba ni bëggatu la doon. Ñu moom mu tànn keneen ku ko neexit mu doon ko. Mais nii bëgguñu gis beneen loxo muy jóg. Loxo Abbas ke loxo Sonko képp. Voilà, jeex na.
Ak ça. Voilà, mi ngi noonu, mel na ne yaayu Fatima njiitul Feeñu Digital moom la ñu àndoon noonu. Bisu gore Abbas yaa ngi nii. Macha Allah, macha Allah. Waaw, mbooloo mi moom foo ko takk rek weesu na ko. Li waral lool nag mooy ki woote moo toll noonu, Baye Abbas. Xam nga jaam su bëggee noppaliku rek, lu Yàlla dogal ci moroom jaam daf koy nangu. Boo xoolee ki di président Ousmane Sonko, bu dee ci wàllu at, Baye Abbas moo ko féete mag ci wàllu at, mais daf koo nangul, nangu dogal bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci moom ba nangoo doon Baye Fallam. Kon nag dañuy wax ni nit doomu aadama boo wàccee sa bopp rek, suñu borom moo lay yëkkati. Baye Abbas nag dafa wàcc boppam, moo tax suñu borom yëkkati ko. Lii nag moom, ah, ku ci mer da nga sonn de. Waaw, ñu taxaw xaar gaay yi. Waaw, ma waay mbalit mi nag. Waaw, macha Allah. Waaw, xam nga yii muy mel ne toile yi, plastique yeeg yooyu yëpp, ku ko xam-xam ni baaxul ci environnement.
Waaw. Siyaar bu wér a wér. Waaw, Ousmane Faye lañ koy wax, l'ambassadeur de la justice climatique. Dama ne un esprit sain dans un corps sain, mais un corps sain dans un environnement sain. Xel mu sell ci yaram bu sell, waaye yaram bu sell ci dëkkuwaay bu sell. Et il est temps de changer les comportements. Waaye di ci woo ñëpp nag, di ci woo patriotes yi en premier, di ci woo nag bépp sénégalais, di ci woo nag góor, jigéen, mag ak ndaw. Waaw, yaakaar naa ni boo setul doo mën a jaamu Yàlla, te xel mu sell rek la ñuy ñaan. Kon nag di ci woo ñëpp, waaw, ci sellal rek, yeesalaat.
Mu mel ni Ndakaaru ñu ngi waajal li ñuy wax ay Jeux olympiques.
ku sell ka la ñu àndal.
Ku ko xam ne àdduna bi fu ne ay nit dañ fay jógee di ñëw Ndakaaru. Mu doon dëkk boo xam ne dañ koo war a bale, set setal ko ba mu set, nga ñëw def nii.
Waaw, loolu la. Waaw, parce que xam nga Ndakaaru moom ci set sax lañ ñu xamee. Waaw, kon nag di gën a setal rek, waaw, gën a changer comportement yi rek, ndax dañu am ay gan yu ñëw, te buñ ñëw war nañ fekk dëkk bi set, set ci xel nag. Waaw, ndax xel mu sell mi day am solo. Waaw, bu xel mu sellul rek, jëf yi du sell. Kon na Jeux olympiques yii di ñëw, ñu ngi ciy woo sénégalais yëpp nag pour nag un environnement sain. Waaw, di leen bëggee bu baax.
Jaajëf, macha Allah, am na solo, am na solo, ndax boo gisee lii, maanaam message bu rëy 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 jàll la, parce que ku ne xam na ni fii ak ay weer yu néew dinañu dalal li nga xam ne mooy Jeux olympiques yi. Fu ne ci àdduna bi ay nit dañ fay bàyyi ko di ñëw. Kon dañu war a waajal suñu bopp ci cet, waaye suñu bopp ci dal, waaye suñu bopp ci yaraat suñu bopp. Moo tax message bu ama am solo la joxe noonu. Waaye tey daal ku ñëw fii daal xam ne Baye Abbas moom ba gaa yi liggéey moom tëddul woon di nelaw. Macha Allah, rawatina ndaw ñi nga xam ne Buñ nee Pastef, doole ji mooy ndaw ñi. Ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Baye Abbas. Loolu nag li ko waral mooy dëggoom ak Pastefam ak njubam ak bëggam président Ousmane Sonko.
Mu mel ne rendez-vous bi am na aspect politique et c'est normal ah.
Waaw.
Voilà, allez-y.
Waaw, xam nga Pastef, booy xool parti boo xam ne nit ñi dañoo gore. Xam nga wolof day wax ni bu ñu gërëm ñi xam taal bi, bàyyi ñi taxani woon. Wala wolof day wax ni bu leen gërëm bu leen. Wolof day wax ni bu leen gërëm, waaw, olof, très bien, très bien. Olof day wax ni bu leen di gërëm ñi xam taal bi, bàyyi leen, bàyyi ñi taxani woon. Moo tax ku mën a woote ak noo mën a toll, sa daraja nu mën a toll ak sa dayo, bu ñu ñëwee wenn tur la ñuy tudd, mooy président Ousmane Sonko. Kooku moom moo taxani woon. Loolu moo waral fu ñu dajee rek Sonko ngay dégg ñu koy waay.
Nañ tudd Abbas tey, buñ jëru sax ñuy tudd Sonko tey, day ëpp.
Borom Dakar, waaw.
Ah, ñu ngi si yoon di dox ba léegi.
Waaw, am na solo.
Bon, sport la aussi.
Am na solo, mel ni Waaw, man nag li ma jaaxal mooy, macha Allah, Baye Abbas amin moo gën a sawar gone yi nag, waaw.
congrès bi. Jëlo maire Sonko yi, maire Sonko yi yaa ngi noonu.
Waaw, maire Sonko yi ñëw nañ, paa yi Sonko yi ñëw, jigéen yi Sonko yi ñëw, góor yi Sonko yi ñëw, ñëpp ñëw nañ, waaw, macha Allah.
Mais yaa booy, ñu ngi lay nuyu, yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, maire.
Maa lay fay.
Waay. Tey da ngaa ñëw ci randonnée presse bi ànd ak fekk si Baye Abbas.
Waaw.
Buñ doon la laaj ci Abbas Fall, kan mooy Abbas Fall?
Abbas Fall. Maire borom Ndakaaru. Waaw. Moom mooy borom Dakar. Topp si ginnaaw Sonko. Doon Baye Fall Sonko. Moo tax tey ñun ñëpp ñu génn di ko soutenir ci randonnée.
Ban quartier nga jógee nii?
Grand Dakar laa jógee.
Grand Dakar.
Waaw.
Ah waaw, Kumba waay, yaay booy. Kontaan nañ ci yow bu baax. Maman, noo def?
Maa ngi fi, ça va bien, alhamdulilah, delloo ziar.
Da ngaa ñëw ci randonnée.
Dëgg la, waaw, ñëw naa ci randonnée PDS bi. Nee naa jigéen ñi yëpp nañu jóg ànd, le sport c'est très bon pour la santé. Te jigéen ñi yëpp, ñëpp a fekkee lii. Lii dafa neex. Man maay Dieuppeul Derklé parce que Dieuppeul Derklé Castor la ñu jógee. Ñun on est des Dieuppeul Derklé Castor. Tey foofu la ñuy jógee, doon ay nit militante yu nga xam ne militante Ousmane Sonko. On est là, on est là, on sera toujours là pour lui.
Mu mel ni parti bi ñu ngi waajal pour war a dem ci congrès. Baye Abbas tey woote le 17, mu mel ni daa mel ni xel mën naa commencé dal de.
Waaw, parce que congrès bi le 6 lañ ko war a def. Dina na jigéen yëpp takk ba mu dëgër, na ñëpp jógandoo ànd ak fuul yi di dem. Ñun instant yi suñu yaakaar, dañu ñaan Yàlla bu yaakaar tas. Ñun Sonko la ñuy àndal guddi, moom la ñuy àndal bëccëg, muy ker muy sedd, moom la ñu àndal. Ku ko bëgg ak ku ko bañ, ñun moom la ñu àndal. On est prêt pour se battre, mais nee naa maintenant c'est pas plus de se battre avec les armes ni avec les lacrymogènes. Il faut être très civilisé. Tekki leen godaas yi, nañu tekki godaas yi, nañu kotti godaas yi. Godaas yi dañ ko war a tekki, c'est fini, kenn dootul takkati godaas. Soyons civilisés, allons vers le projet, allons vers le projet, le Sénégal en 2029. Vive le Sénégal 2029! Sonko seul, Sonko seul, Sonko.